Qu'au XXIe siècle, au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant, le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main.
Ak ku mënti doon rek, sharia ma ko tere. Wa nadaru ila ajnabiyati.
Nee na wa nadaru ila ajnabiyati.
Jigéen ko jóg jàmbur.
Nee na jigéen juy ko jug jàmbur.
Xool ko.
Xool ko.
Araam na.
Xaraam na.
Wa talazuzu.
Wa talazuzu.
Ak bànneexu.
Ak bànneexu. Bi kalaamiha. Ci ay waxam.
Araam na.
Xaraam na.
Seydi Hadj Malick nee na.
Nee na maam Seydi Hadj Malick nee na.
Nu mu ko waxee façon
Mokk ma bay.
Nee na.
Nee na maam Seydi Hadj Malick nee na.
Yonent bi dafa ni.
Yonent bi dafa ni.
Laana Allah.
Laana Allahu.
Sawta imraatin.
Sawta imraatin.
Walaw bi zikrillah.
Walaw bi zikrillah.
Yàlla rëbb na.
Yàlla rëbb na.
Baatu jigéen bu jóg.
Baatu jigéen bu jóg.
Doonte tudd Yàlla.
Donte ni tudd Yàlla la.
Moo tax jigéen du labbayka wu.
Nee na moo tax jigéen du labbay kaw.
Du jiite.
Du jiite. Du nodd, du liqaam.
Te it.
Nee na teyit.
Alaaji Maalik nee na.
Nee na maamam Seydi Hadj Malick nee na.
Ay lamam yëngatu sax.
Nee na jigéen takk ay lam mu yëngatu sax.
Araam na.
Góor di ko dégg xaraam na.
Léegi nag.
Nee na léegi nag.
Sëriñ si.
Sëriñ si.
Dañ jox jigéen ji loxo.
Dañuy jox jigéen ñi loxo.
Di leen bësloo.
Di leen bësloo.
Te sharia bi nangu ko.
Nee na te sharia nangu ko.
Boo gisee adduna bi yàqu.
Nee boo gisee adduna bi yàqu.
Ak yii fi ne.
Ak yii fi nekk.
Giñ naa ci Yàlla.
Nee giñ na ci Yàlla ni.
Xas say gor yi.
Nee na di xas gi ñu xas gor yi.
Jox jigéen ji loxo.
Di jox jigéen ñi loxo.
Ak yu ñaaw yi.
Ak yu ñaaw yi.
Billaahi laa ilaaha illaa huwa.
Nee na billahi alladi laa ilaha illa huwa.
Dañul.
Nee na fekk dañul.
Adduna dana tukki.
Adduna dana tukki. Nee na ngeen tàllal nag te yeewee ko.
Des Mourides. C'est lui, le grand marabout de Touba. Il règne sur 3 millions de musulmans mourides au Sénégal. Devant lui, on se prosterne, et lorsque la main d'une femme l'effleure, c'est un blasphème.
Qu'au XXIe siècle, au Sénégal, on puisse sortir encore des inepties telles que non, ce n'est pas possible, non, elle ne peut pas serrer la main du marabout, du vieux, et elle ne peut pas être dans la même salle. Et pourtant, le soir, comme quelqu'un me dit, elle peut bien lui serrer beaucoup plus que la main.